Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen bëggee. Ma jox leen tey ñetti dossier.
Naby Vision.
Ñetti dossier juste ba léegi ci sénégalais yi ni ñu leen di exploité ci seen place liggéeykaay yi. Tey naa ñëw ci, naa wax benn entre parenthèse bu ndaw ci Brioche Dorée, parce que dafa am benn lèche-cul sax laa koy wooyee, ngeen baal ma ci wax ji. Bu bindoon benn message pour man sax, ba ma bindee day wax li ko naqari, mu bind ma naan ma ay Brioche Dorée, yow miy wax nii tu n'es pas heureux, Brioche Dorée sénégalais moo ko moom. Yéen laay waxal de, yéen ñi liggéey Brioche Dorée yëpp ak ñi xam Brioche Dorée, ngeen tontu ci commentaire yi. Kooku nee na Brioche Dorée sénégalais ko moom, ils sont heureux, ils sont bien, naa leen bàyyi ak seen Brioche Dorée, jàppal bàyyil. TikTok am maa ngi ciy gis Brioche Dorée action, ñu def ci suuf arobase Youssoufa Ndaw. Dama ko bloqué woon, mais tey pour damay def vidéo bi, ma débloqué ko pour mën a bindu turam.
Naby Vision.
Youssoufa Ndaw nee na moo may tontu. Kooku mooy les, comme ni ma ko waxee, mooy esclave yi nga xamante ni, lèche-cul yi nga xamante ni ils s'en fichent des sénégalais, ñooy nekk ci côté naar bi, naar bi leen defal seen affaire, ñoom ñuy gérer affaire bi, di fayeeku li ñeneen ñi dul fayeeku, di am avantage yu ñeneen ñi dul am avantage. Na ma wax Brioche Dorée boobu mu nekk, kan moo fay fayeeku ci ñiy jaay, ñi nekk ci restaurant bi, ñiy bale? Na ma wax kan moo ciy fayeeku 250 000 ci ñooñu. Kenn niw ma ñaar ñett de, ñooñu na ma wax kenn ku ciy fayeeku 250 000. Ça veut dire mooy ñu yées ñi nga xamante ni sénégalais buy fayeeku 100 000 wala 150 000, pour ñoom ils ont ñi ngi lépp ci àdduna. Te Brioche Dorée pour nga am fa 100 000 sax problème la. Am na ñuy liggéey taxaw bay bëgg a dee, lekk doo ko def. Man maa ko wax, tenue bi ngay sol Brioche Dorée yu bëri duñ la ko jox, dañ koy dagg sa xaalis. Man maa ko wax. Kan moo koy dindi? Commentaire yi dina leeral lépp. Youssoufa Ndaw boobu dana la tontu. Yow lii mooy sénégalais yi yées yi ne ci entreprise di defal des fois seeni boss sale boulot yi, di maltraité yeneen sénégalais yi ne ci suuf. Brioche Dorée, yéen ñi fay liggéey ñëpp, ñii di jaay, ñii nekk ci waañ bi, ñii bale, wax leen ma kan moo fay fay ko 200 000. Mën na am, am na, wóoruma, mais bu amee ngeen wax ma salaire ndax àgg na 200 000. Et il n'a pas honte taxaw naan ma on est heureux. Yow 250 000 sax mënu téye nit Dakar wala bi région bu mu mënta di doon. Boo jëndee saako dund rek, boo ko dundee fay courant, ndox mu jeex, ngay naan on est heureux parce que yow yaa ne ci wetu boss bi.
Naby
Tu gagnes ton argent, un lèche-cul, et tu t'en fiches des autres. Ngay naan dag may tontu naan ma man je suis pas heureux. Sénégalais yi laa ci seet rus, mais kon ma wax la, j'ai même pitié de toi. Sénégalais yi ñoo yàq fépp. Brioche Dorée li tax ngeen sonn genre yi la, mooy lèche-cul collé woo boss bi di ko defal le sale boulot. Des fois ñu yoraale seen élément yu ñu indaale foofu, ñu nekk fa naan nii jàppal bàyyi ak yooyu. Ñooñu la, wala ñenn ñi nekk seen gel, ñenn ñi nekk gelu boss bi, wala ñooñu la rek ñoo fa nekk yàq Brioche Dorée yëpp. Brioche Dorée yi yées ak seeni chef ya fa nekk lépp rek ci convention bi may ñëw la. Xaaral ma yëg, xam ngeen hôtelu Sénégal yëpp, convention bi 1956 la ba léegi. Convention hôtellerie yi 1956, avant indépendance. Indépendance am na fi, dévaluation yëpp am na fi. Léegi tubaab yi bu nu bëggee, bu ñuy sonnal suñu employé yi sénégalais yi, doomu sénégalais ya fa ne, nga xamante ni lu mat am na hôtel boo xamante ne am na ay 300 et quelques employés, mais pour tubaab bi sonnal leen, xam nga lu leen tubaab yi di wax? Dañ leen naan non, du ci ñun, mënuñu def salaire bi léegi lii parce que convention bi la, seen dëkk la, convention bi la, yéen loi bi rek la ñu ko respecté. Loi bi nag, nguur gu ñëw ànd ak businessman yi yor hôtel yi, mooy tubaab yi. Tubaab yi nga xamante ne ñoom bu ñu indee seen mbokk tubaab France, dinañ leen fay 5 millions ba 10 millions CFA. Tee ñu ñun sénégalais yi ya fay liggéey, nga xam ne tout le travail ñoo koy def, alal gi fay génn yëpp ñoo koy génnee parce que sénégalais yi fay liggéey. Hôtel yi di nga fay gis ay 300 et quelques employés wala lu ko ëpp, 48 heures par semaine, 192 heures par mois, 700 francs par heure, maanaam 4200 par jour, journée nga liggéey. Des fois ñu liggéey le 8 heures, 9 heures ba 10 heures de temps, 4200 francs ngay am. Bu bëree bëri employé, buñ nee sa boss dafa baax quoi, dafa baax, ñu ni 5000 francs. Xanaa kookoo gën a yées ñëpp. 4200 ak 5000, ñoom ñëpp ay yées, baaxuñu. Léegi salaire bi ay 100 000, 120 000, hôtel 100 000, 120 000, te ñoom di fay seeni mbokk tubaab. Léegi laa de, pas avant am tax convention ba muy soog a ñëw ay millions. Léegi Gën nañu gagner plus d'argent ndax population bi gën na bëri, business bi gën a dox. Tubaab yi bu nuñ ko ñëwee, 5 à 10 millions la ñuy fay seen mbokk tubaab yi. Sénégalais ñu leen di fay 100 à 120 000 CFA.
Naby Vision.
Bu sénégalais bëggee wax, ñoom dana lay tontu rek ni la ah, loi bi la de, maanaam convention boo xamante ni kenn mënu ko fi dindi. Gars yi, lii ci li may jël teg ko Assemblée nationale la bokk. Convention hôtellerie bi dina ko changer nii wala ci ne nan ngay liggéeyee hôtel waroon di fayee ko sax 600, 700 000 par mois jëm 800. Hôtel yi di gagné xaalis bu dul jeex. Hôtel yi bëri na naa yi nekk Sénégal yëpp ma taxaw ah: Pullman, Novotel, Radisson, Terrou-Bi, King Fahd Palace hôtel ak yeneen yi nekk ci région yi, Mbour ak Kaolack ak Petite, partout même chose. Soo waxee ñun la convention bi dina fay salaire bu ndaw, employé di bëgg a dee, il souffre.
Naby Vision.
Ana suñu autorité yi fi nekkoon? Autorité bu ñëw nag, Abdou Diouf jóge fi, Ablaye Wade ñëw, Macky Sall ñëw, même chose. Nguur gu ñëw ànd ak ñoom di dem hôtel, duñu fay dara, di fa passé ay weekend des fois ak seen i famille, ñii parfois ak seen i gel, ñii parfois recommandation sax, duñu fay dara parce que ñoo leen di protéger ci nguur gi. Convention ba ñu ba ko fa, les employés nag ñu leen di bëgg a yóbbu àllaaxira, lu ne ñu koy daj. Boo nee ci nguur gi des fois fekk fa employé sax boo xamante ne yaa ngi koy bëgg a rey, mais da nga koy dàq, indi ji ay clientèle politique. C'est cette merde là qui se trouve au Sénégal ci hôtel yi.
Naby Vision.
Convention bi 1956 ba suñ jon tey dinañ ko changer nii wala ci ne. Ñu ñëwaat ci benn société buñ naan La Rochette de Dakar. DG bi ngi tudd Abdel Sabah. Moom am na doom bu tudd Kamel ak Nader Sabah. Ñooñu convention bonneterie la ñu déclaré nguur gi. Président Ousmane Sonko xam na fa bu baax a baax a baax ndax dem na fa pour visiter leen, laale ak ñoom laale bu dëgër, delluwaat. Convention bonneterie maanaam ñoom saako la ñuy ñaw la ñu wax, saako comme Sénégal loolu la fa xew. Damay fen lee di def lee comme ni ko waa Madar di defee, mécanique générale di defar chimique bu ma amul fenn layus naan.
Naby Vision.
Bâtiment la ñuy def, di produire ay 17, 20 000 tonnes. Loolu am Sénégal te loolu naa ci ñëwaat parce que am na question moo war a poser bu baax a baax a baax. Léegi ñii nii, La Rochette de Dakar bi mi ngi nekk route de Rufisque, Diacksao. Xam nga lu ñuy def? Imprimante. Lépp loo gis Sénégal, Afrique de l'Ouest presque ñooy numéro un. Sénégal, 99 % imprimante yi ngeen di gis ak carton emballage ak même kiiw thon yi, ay escasa ya ma fi xas ak ñoo ñëpp, seen boîte thon yi, boîte de conserveur yëpp ñoom ñoo koy defar. Mais employé yee ngi bëgg a dee, bëgg a dee, bëgg a dee. Mi ngi tudd, mi ngi nekk. Am nañu aussi beneen bureau boo xamante ni aussi mi ngi nekk côté imprimante, mi ngi nekk côté ambassade de France Dakar.
Naby Vision.
Mais employé ya fa nekk aussi même chose. Man sama problème Sénégal des fois bu may naan dañu war a defar ay tool, bay yokk employé yi, 10 000 jeunes, 100 000 jeunes, 200 000 jeunes, 300 000 jeunes. Man zey gëmuma loolu et je lance cet message au premier ministre Ousmane Sonko. Gëmuma loolu. Xam nga laa gëm? Ngeen dem xool li nekk ci entreprise yeeg ñiy fen naan convention bii te convention lee leneen lan fay def ak li sunu doom yépp di jànkantool ci Brioche Dorée yeeg cimenterie yi, ci mine yeeg, ci hôtel yeeg, ci entreprise yëpp. Ngeen dem lijjanti ko ba changer convention yi ba ñëpp nekk en règle, nga fondement ba mu dëgër, après nga door a créer emploi encore.
Naby Vision.
Affaire bi tabax jug. Mais merde bii gars yi nekkee nii, ngeen bëgg a créer ay emploi, ñu defaat leen la même chose, dara du dox. Te ni naa leen lii il faut mu nekk ay loi yu ñuy voté ji Assemblée nationale, te du assemblée bii ma gis nii mbalit yooyu nekk fa toog nga xamante ni xàmmewuñu gauche, xàmmewuñu dara. Li may def nii ñoom ñoo ko waroon def matin, midi, soir, di daw ci entreprise yi ñoom ñëpp, mais taluñu ko. Gars yi, lii maa ngi koy dénoncé bu baax ba ci kaw. Route de Rufisque la nekk, Diacksao. Président Ousmane Sonko xam na ko bu baax ak convention hôtel bi ak waa Brioche Dorée, Youssoufa Ndaw boobu, lescu boobu. Gars yi nan la toon ci commentaire yi nga ni tout va bien. Xam naa ne gars yi ngi fay ko ay 200, 300 000, tout va bien.
Naby Vision.
Même pas honte. Wasalaam gars yi.